Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul Serigne Cheikh Anta Mbacke, xalifatu Cheikh Mahamadou Rokhaya Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Sëriñ bi mi ngi jox ndigal mbooleem koo xamante ne bi aju nga ci Daaru Salaam, jaare buntam di sëriñ Modou Rokhaya te muy sa bunt ci yoon wi, la ko tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Mamoun mi nga xam ne moo di rakkam ak mbooleem rakkam yëpp, la ko tàmbalee ci soxna Ami Gaawaan ak mbooleem ay rakkam ak rakkam yëpp, di ko yëgalit mbooleem seex si aju ci kër gi, di ko yëgal mbooleem fu ab taalibe mën a ne, moo xam mu ne ci biir réew mi wala bitim réew. Le 9 janvier, sëriñ bi nee na bëgg na lañ joxoon sëriñ Touba daaw ñu jox ko lu ko ëpp fuuf. Sëriñ bi nag nee na fasut yéenee dencal sëriñ Touba dara, mi ngi ciy woo képp koo xam ne mbégum sëñ Modou Rokhaya sa mbég la, mbégum sëriñ Cheikh Anta sa mbég la. Nee na mbégte mooy ñu yët sëñ Touba loo xam ne mësuñu ko yëg. Sëriñ bi nag nee na mi ngi Daaru Salaam, képp koo xamante ne bi yaa ngi andi sa addiya, boo ñëwee da nga ko fa fekk. Ñuy waajalaale bisub sëriñ Modou Rokhaya boobu nga xam ne sëriñ Saliou moo ñu ci joxoon ndigal, wax ne saa yu ñu àggatee ci addiya ji na ngeen ko def muy bisub sëñ Modou Rokhaya, ngeen yendoo liggéeyal sëriñ Touba, fanaanee sant sëriñ Modou Rokhaya. Loolu nag ñu ngi ciy woo ñëpp, le 9 janvier lay doon incha Allah rabbi. Ñu ngi ciy séentu ñëpp, di ñaan képp ku ci teew wala nga def saw ñaq, yàlla mi mën a faj aajo yàlla na faj sa aajo ci barkeb sëriñ Touba, barkeb Cheikh Sidil Muxtaar, barkeb Cheikh Mahamadul Mamoun mi amul bàkkaar, barkeb Cheikh Mahamadou Rokhaya liggéeye ko sëriñ Touba, barkeb soldaarub sëriñ Touba di maam Cheikh Anta. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.